Borom Tuubaa jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëfati Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooleem suñ mbokki jullit yi, suñ mbokki taalibe yi, di jiital nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba mébétam ak yéenam yëpp Yàlla na ko àggal ci barkeb xasida yi, barkeb Jaalibatul Maraaxib. Do la ñaan si am di Moodu Mbenda Fall mi fi toogal Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te wér, barkeb xasida yi. Doole ñaanal suñ jëwriñ ji ci liggéey bi ñu liggéeyal Borom Tuubaa, di Serigne Afia Mbàkke moom Serigne Sakko moom Serigne Dia moom Maam Cheikh Anta Mbàkke. Ñu ngi lay siyaar di la nuyu ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, bi nga xam ne si ne ñu ngi ko baaxoo amal at mu jot bu màggalu Daaru Salaam dëgmal see. Di la nuyu tamit ak say kilifa yi nga xam ne si ne ñoom nga àndal liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, mun di waxee Sëñ Xaadim Mbàkke Sali, yóbbaale ne mbooleem ku bokk ci Maam Cheikh Anta ak mbooleem ku bokk ci borom Gaawaan. Liggéey bi nag daanaka bu at mi teroo ban dugg ci weer wi, sababu liggéey bi ak dajale addiya ji mooy ndaw ñi nga xam ne ci ne ñoo baaxoo jaar ci Sëriñ Yaafiya, wattoo fa alquran, sëriñ bi xamal leen lenn ci arafe alquran yi, ñooñu ñoo wëlbatiku dem ba dajaloo def kuréel, def dayra. Moo tax ñu naan dayra Xidmatul Xaddim bu daaray Sëriñ Yaafiya. Loolu moo sabab tur woowu. Waaye ay jamono Madrasatu Salaam la tuddoon, waaye dañoo dox bam tudde ko Xidmatul Xaddim. Liggéey boobu nag dem ba xarit Sëriñ Yaafiya dugg si, soppe yi dugg si, wala lay Sëriñ Yaafiya dugg si biir liggéey bi. Sëñ bi tamit suñu borom xettal ko suñ su si barab bii di Daarul Manaan, mu nekk fi ñu koy xoole jëmmi borom Tuubaa ji. Borom Tuubaa samp ko suñ biir, samp ko gi tamit mu nekk ci alquran ak sàkku xam-xam ak di ko xamle. Alquran ji tamit dañ koy wax ne dara sababu liggéey bi daara ji la. Sa daara ji, daara ji ngeen di seen, am na jeneen daara ju na ma nga fële sa fettu. Daara yooyu nag yëpp sëriñ bi ma nga fa toog dafa liggéeyal borom Tuubaa. Ndax kat sëriñ bi li mu gënoon a bëgg dana bu doon cat dana ko topp, mooy ñàkk gën ñàkkoon a nekk ci dëkkam bi di fi jàngale alxuraan. Bu amee ñu ko fi wuutu nag, ñooñu ña ngi sa ak bëggam, ña ngi sa ab toolam. Foofu la sëriñ Yaafiya nekk, ci toolu sëriñ Tuubaa la nekk, bay di si liggéeyal borom Tuubaa. Sakku si nag ku ko si tàgg, ku ko si naw. Jubluwaay bi mooy jaamu si Yàlla, liggéeyal si borom Tuubaa, liggéey si borom Tuubaa, jaamu si Yàlla, moom la si jublu. Ndax bu dee daara ji nekk fii, Cheikh Abdou Lahad Diaw mi nga xam ne moom la ko féete ak suñu jëmm ji, xam nañ li fi dox, xam nañ li fi nekk. Bu doon wàllum alal rek moo tax muy ubbi daara waaye muy sanc daara, kon du ubbi daara kon. Waaye ngir jaamu si Yàlla, liggéeyal si Sëriñ Tuubaa ak bëgg topp bëgg borom Tuubaa moo tax mu def loola. Bëgg di ñaan nag mu law di law ba fu waaye toll di dégg ay daaraam. Ndax daara yi buñ xoolee koor gii ñu génn, jàkk ji ñu nekk ci suñ kanam, ñaari xale yi fi doon jiite yépp ci daara ji leen génne, kenn ku ne jàng alxuraan ba wattu ko, ba kenn ki mi ngi koy beq di ko bind sa du ko xool. Loolu lépp nag liggéey bi mu liggéeyal borom Tuubaa, ci liggéey yooyu la bokk. Bu demee daara jëlee tamit kasaalika naka noonu, ma ngi fay bay aw waaram ci toolu sëriñ bi. Xale fa nekk am na ñoo xam ne sori nañ lool seen àlliwu, am ñoo xam ne wàcc nañ, am ñoo xam ne ña ngay toppaat, am ñoo xam ne ña ngay góorgóorlu sa fan toll ca alxuraan ja. Waaye fii ñu féete ñun ca xam fi li fi nekk, heure bi daaw am na xale boo xamante ne wàcc na ban ba tari, ay mbokkam ñëw ñu teewlu ko, commencé fajar ba 4 heures, ay sëriñi daara yëpp ñëw du teelu tur tànk bi, commencé Baqara ba Naasi. Te loolu lépp Sëriñ Yaafe moo ko def si jëmmat ko ci tur tànk yooyu. Kon nag kenn amul ak fayam. Sunu addiya ji ñu dajale Ay dërëm dërëm, ay ña cent cent wala ba mu toll nii mu toll, buñ doon ko fay kenn amul ak fayam. Ndax bu doon àq ji war suñu diggante ak moom, bu doon alif wala baa ba araf yëpp mat, araf buñ ko war a neexale junni la. Junni mooy neexalu àq ji war suñu diggante ak moom, waaye kenn amul fayam. Waaye lii daa doon loo xam ne teraanga la ak njukkale ko ak fàttaliwaat suñu laxasaay ak suñu kóllëre suñu diggante ak moom. Ndax bu dul loolu, bu dul alxuraan ji rek ak lañ ñu ko xamal, nekk gi mu nekk suñu biir, ñëw suñu borom Tuubaa wàcc ko suñu biir, ñu koy xoole jëmmi borom Tuubaa ji. Ku xawle bànneex mu ànd ak yow, ku xawle naqar mu ànd ak yow, ku am cant mu ñëw teewal la, lu waaye am mu jar dagg ay yitteem ñëw teewal la si liggéey loolu nga ko yëgal. Loolu rek jar na bu bisu Daaru Salaam dëgmal see, ñu xam ne Sëñ Afia foofu la bokk. Kenn ko war ngaa dajale sa alal ak lu mu mën a toll nga ñukkale ko ndax amoo ko fayam. Ndax ñun ñii kenn ku nekk léeg-léeg am nga foo bokk, am nga foo yaakaar, waaye balaa kala yaakaar a ñëw moom dana teew, bu dee tudd la wala lu mu mën a doon dana defal lool, dana la ko dana taxaw si wàll waxtu woowu. Si yeneen yoo xam ne kenn mënu kaa wax si ay jëfinam. Loolu lépp nag teraange ji lu nekkul loo xam ne lu ñuy jël di def la. Bu dee alxuraan ji xam na ne yaa ñu ko xale yu bari si biir, yaa leen ko def, yaa leen ko sol, jàng leen ko, moo tax ñu mën a yëkkatiwaat seen alal defaat ko alxuraan, la si des ñu def ko alal mu jëm si bis boo nga xam si ne moom la ne waajal muy màggalu Daaru Salaam gi. Moo sabab moo waral daje bi ak addee ji ñu bëgg a seeree sëriñ bi ak alxuraan, kaamilu alxuraan bi ak xasida yi nooru daal yi nekk wasila robo ak wakkaanaa xaan ak bisimilah ik fi nii ak amdi wa shukri liman kulli bi shara. Xasida yooyu lan dajale ngir bëgg kaa seeree sëriñ bi ak limu xaalis bu toll daanaka mënoonoo tudd lim bi, waaye bu ñu demee ba si kanam sëñ bi bu aajee tudd lim bi ñu tudd ko, bu aaje wut ñu bàyyi noonu. Buñ toogee ñun suñ biir kenn ku ne dana xam ne ren lii leen yóbbul sëriñ bi suñ addiya la sa desaan nag. Buñ lii jàllee li ñëwaat suñ biir way wàlluk dem Daaru Salaam, transport bi ñu daan jël lépp lépp si keesu addiya ji la daan génn ak yeneen si aju. Loolu nag ñëpp ne nañ ko bàyyi xel. Waaye ba loolu jàllee, leeral liggéey bi ak mbooloo mi ñu àndal, ndax saa bu lii jotee mataa jot, waa daayira Fathul Wahabul Karim, Sëriñ Muudu waaj ak ñi ma àndal ñëpp gis nañ seen taxawaay ak seen diggante ak sëriñ bi. Bu dee waa daayira Xaddaaxiqul Fadail, Sëriñ Abdou Niass mi ak ñi mu àndal ñëpp gis nañ seen taxawaay si lépp lu ñuy def di si liggéey Sëriñ Tuubaa, moo xam gàmm Laylatul Qadar, moo xam màggal gi ñu dégmal muy Daaru Salaam. Bu dee waa daayira soppee si Amadou Fadal di sëriñ Abdou Aziz Jaw jiite liggéey boobu ak ñoom suñ Xaadim ñi si biir ak ñi yabal fii, gis nañ seen taxawaay si lépp lu ngeen di def, yéen ko yëgal sëriñ bi ak lépp lu ñuy def tamit ñi ngi leen koy yëgal, yéen a ngi siy teew. Bu dee si koñ bi ñu nekk, waa daayira yi soppee Soxna Jaara yi, sunu waajur yi nekk si koñ bi ñëpp àndandoo ak sëriñ bi teew si liggéey bi. Bu dee waa daayira soppee si Amadou Fadal yi nekk si koñ bi tamit, ñoom ñëpp teew nañ si liggéey bi. Am na ku daan teew muy Soxna Bintu, te ren def suñu borom def ne gisuñu ko si biir jotaay bi, waaye suñu borom natt suñu borom ak bu dalee si nit ki muy waajuram mu tawat, ñu ñaanal ko suñu borom yëkkate ko si jàmm ba mu mën a ñëwaat suñu biir àndaat ak liggéey bi. Ndax da daan fi teew, daan fi yëkkati kàddu muy Soxna Bintu lay, waaye yaa jaari sàll moom nga xam ne moo ko sababu ñàkk teew gi mu tawat mu koy taxawu, yàlla nañu wér si jàmm ba ñu ñëwaat si jàmm. Bu dee waa de soppe si soppe maam Cheikh Ibrahima Fall, muy waa soppe Serigne Bassirou Fall alxuraan yi, ndax kenn ku nekk dem nañ si ñoom yëgal leen liggéey bi, ñoom ñëpp teew nañ fi, yëkk teew nañ fi ak seen teewaay. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom dool leen taxawu, sàmmuñu ba liñ bëgg a liggéey leen sëriñ bi ñu ànd ko ñu ñëpp ci barkeb xaside yi, barkeb borom Tuubaa. Xanaa soññewaat bi nii ñu booloo nii bu si magal gaa ñu àndawaat ko noonu, liggéey la waat ko sëriñ bi, ñaan suñu borom nangal ñu jëf ji liggéey bi, ñu dajee seen ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ bi daanaka liñ jot matoon a wax lépp ñi fi ñi fa jaar wax nañ ko, waaye lu dul kaddu yi siyaar bi, ñi ngi yeesalaat sunu pas-pas ak sunu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa sa jëmm ji, ak di feeñalaat sunu korole sa diggante sunu digganteeg yow. Ndax loo xam ne si ne lu bari mosuñu gaa gis mais si koñ bi ñu nekk, mag ñi fi jot a jaar Ak génération bi fi mu ñu ko masoon a jaar chaque Tabaski ba am ay fan dana lay daje ñëw di la siyaar si, ndax ñoom danoo gis ne amuñ sax pay. Gis nag ni leen téye ak ni leen jàppee. Am ñoo xam ñi ngi ci Italie, am ñoo xam ñi ngi Espagne, am ñoo xam ñi ngi ci yeneen gox yi war nekk ci biir àdduna bi. Waaye kenn ku nekk fa nga fa mu nekk mi ngi lay safoo di la bëggee, di la xamal ne kat moom ñoom ñëpp am nañ kontaante ak mbégte biñ leen waxee danoo war a jàpp siyaar ngir waajal ko màggalu Daaru Salaam ngir siyaare si ñaafe. Ñoom ñëpp ñii ñu ngi doon yebal ay kàddu sant, ñii seen addiyee ñëw nañ ci biir liggéey bi. Kenn duñ tudd turu kenn, waaye kenn ku nekk amoon nga yéene jaayante li nekk ci li war ci magal gi lépp nga def ko. Waaye nga ñu ngi sàkk nga dolli leen ñaan ba kenn ku nekk ña fa nekk ak ñu nekk fii, kenn ku ne yaa xam la ngay bëgg sa xol ak la say yitte, ñaan suñu borom defale ci tawfeex ak ndimbalem ba lépp jàpp ndal. Kon loolu ñu ngi koy sàkku nga ñaanal ko ñëpp, kenn ku ne daal yitteem ak aajo yëpp jaar ci faju. Ku fi indi woon tawat tawat yow teggeeku ci barkeb xasida yi, barkeb sëriñ bi. Lépp luñ fi jàng ci alxuraan nag ak xasida yi, yàlla nu ko borom Tuubaa nangu, defañ koy addiyee maam Cheikh Anta ak njabootam yi nga xam ne jiitu ñoon ak mboolem ñi mu àndaloon liggéey borom Tuubaa bi. Kon ñi ngi taxaluwaat foofu kaddu yi, fas yéene jébbal sëriñ bi liggéey bi, ña mu ñu ñaanal ñu soññ ñu ñu mën na dem ba màggal ga ak jàmm incha allah. Kon ñu taxelu ñu yëbbal liggéey bi sëriñ bi.